La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayri maxluubi alayhim wala daalin, amin. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Seeram Fall, barke Sëñ Fallu Fall, Sëñ Amdi Yaasin, sunu sëriñ, sunu wasiila, sunu jëwriñ. Ci ndigalam nag lay waxe. Ginnaaw bu nuyoo bokk fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo nu booleeg Sëriñ Tuubaa, di sant it Sëriñ Tuubaa mi nu booleeg boppam, ban ànd ak moom. Di leen jottali nag ndigal loo xam ne li mi ngi bawoo ci sunu sëriñ bii di Sëriñ Fallilu Fall, moom Sëriñ Amdi Yaasin. Mu am ndigal ci baayam, xaritam, nijaayam, wóllëreem, ab soppeem, di kenn ci moom, di sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad, jox ko ndigal ci.
Ci bisab Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu tedd bi nga xam ne murit bu ne, jullit bu ne war na la. Waaye nag moom da ko warloo ba noppi ñu wëlbati ko nag ñu joxaat ko ci ndigal. Mu fabuwaat ko nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xamal ko ne ko bisab Cheikh Abdou Lahad bi, na nga ko ci santale Yàlla, ñaanal ko ci te màggal ko foofee sa kër di Kawsara, jox naa la ci ndigal. Koo ko war a yëgal nag, na nga ko yëgal. Moo waral nag Serigne Fall def communiqué yi nga xam ne moom la doon communiqué, di ko yëgal ñi bokk Sëñ Amdou Yacine Fall ak ñi nga xam ne moom la bokkal Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak mbokki dëkk yëpp ak mbokki réew mi. Kenn ku nekk nag mu xamal ne màggal gi am na ci ndigalal màggalal ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy jàmbaari Seexul Xadim, mi nga xam ne kenn ku ne lebal na la loo xam ne lii boo ko xamee ak boo ko xamul, amel nga ko njukkal, amel nga ko pay. Loolee nag la sëñ Fallu tàmbali nii, defal na ko daaw, defal ko daaw jéeg, ren jii nag mu gën koo fidliwaat. Bi nga xamee ne bii Yàlla dogal na génn nañ ci weeru koor wi, ba mu siyaare ji sëñ si sëriñam ba, xaritam ba, wóolëreem ba, baayam ba, la ko wax ne ko: Fallu, màggal sëñ Abdou Lahad gi ñëw, na nga ko waajal nag, na nga ko waajal te yëgle ko, te foo am mbokk na nga ko wax. Loolee nag moom la sëñ Fallu jàpp di ko doxal. Waajtaay wi nag gis ngeen ko nii. Tey jii ci suba bi ñu xëyee, tàmbaleen fi wàcc fi ñaari kaamil ci suba gi, togg ay laax ndékkee ko, rey fi aw nag, togg ci añ, di ci togg reer. Gileem yaa ngi nii taxaw, nag yaa ngi nii taxaw, soble saa ngi nii, ñu ngi ci biir mbaar mi, ci jàkka ji, ci buntu kër bi. Fi lañ toog nii di ko woote, di ko waajal ngir nag bëgg nag bis bi subaa képp koo xam ne kii rek ab jullit nga wala ab taalibe nga, dëkk ci quartier bii nga xam ne mooy quartier Ngiraneen, dëkk ci quartier bi nga xam ne mooy quartier Kawsara Fall gi nga xam ne mooy pàkk bu tedd bi nga xam ne sëñ Saliou Mbacké mu baax ma moo ko joxoon sëñ Amdou Yacine Fall. Mu di ay pàkk yu tedd yu am solo. Sëriñ bi def fi jàkka, def fi daara, def fi kër, dëkkal fi ak njabootam ak i taalibeem. Fi la ko sëñ Fallu di wootee, di wax nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne ki ab soppeem nga wala wóole wala taalibeem nga, mi ngi la ciy woo ak foo mën a ne ak koo mën a doon, mi ngi la ciy woo. Xeebu ci nag benn bayitu alxuraan, xeebu ci benn bayitu turu Yàlla, xeebu ci benn bayitu xasaayit. Lu waay man na nga ko ci jàppale. Jàng alxuraan, kenn ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad moo liggéeyal alxuraan ba dëkkale koog moom, dëkkoog moom. Ngir daaray kaamil foo ko mës a dégg rek, ju mën di doon ju ne, genn rek la sam xel di jàpp mooy daaray kaamil sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nga ci biir. Kon kooku moo dëkkoo alxuraan, dëkk ak alxuraan, liggéeyal alxuraan, teral alxuraan. Kon loola moo tax boog sëñ Fallu nee na ku fi ñëw ku ne na nga waajal alxuraan, jàng alxuraan, waajal xasaayit, sikrullah, tudd Yàlla, ñaanal Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu Yàlla yokk ay leeram, wéral ay ci, yàggal ko, yokk ay leeram, taas ci barkeem, ci barke sëñ Tuubaa. Di ñaanal nag ki nga xam ne moo ko fi dekkal tey jii, di sëñ Sidi Mbacké ak i rakkam ak mboolem ku sëñ Abdou Lahad joboote. Sëñ Fallu ne mi ngi lay ñaanal, di sàkkuwaale ñaanal ko sëñ Sidi mu am fan wu gudd lool, am ak wér lool, addunaam ak àllaxiram, sa borom jàppale ko bu baax a baax a baax ba fu mu bëgg a egg ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak liggéeyal waajuram wa, Yàlla eggale ko fa te Yàlla nangul ko lépp. Laata bis bi ñëw nag, dafa njëkk a sàkk ab añam, yot ko ki nga xam ne mooy baayam ba, ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdou Lahad Mbacké di sëñ Sidi. Dafa sàkk ay nag lu war a toll ak ñett nag yoo xam ne yii, tubaarikàlla, terlu na, murite na. Doon na jëf joo xam ne di koo xool xam ne jëfi yéene la ak jëfi pas-pas ak jëfi bëgg lu baax. Yot ko sëñ Sidi, tàllal ko ay loxoom ne ko nag lii sama barkeelu ci woote bii ngay woote ak màggal gi ngay màggale sa waajur, sama barkeeloo nekk nii. Man nag maa ngi dem nag sama kër, ànd ak samay taalibe ak samay bokk. Loo man ci alxuraan, man ko ci xasaayid, man ko ci sikarulaa, dinaa ko defal Cheikh Abdou Lahad sa waajur wu tedd ba. Di ci sàkku nag nga gudd fan lool, am ak wér lool, yaag mboolem ku yaakaar Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Kon nag sëñ Fallou nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Ni ñu fi teewe ren nag, mi ngi sàkku itam ci barke alxuraan ak barke borom bis bi, ñu teewaat ko déwén ak déwén jéeg, kenn bañ a manqué te lépp yokk, aaju faju ak mbir mu jub. Saa borom defal nañ nawetab jàmm, nawetab barke, nawetab xéewal ci barke Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf. Programme suba bi moom mooy bis bi nga xam ne mooy le 2 ci weer tubaab, di alxames. Ci leen tàmbali nag liggéey bi. Bu subaa teel, buñ xëyee, daañu lal fii ci mbaar mi ak jàkka ji, wàcc fi ay kaamil. Daara yi nga xam ne sëñ bi am na ko yëpp, ay rakam am leen, muy daaray sëñ Jiili, daaray sëñ Moodu ca Baay Faal ga, daaray sëñ Cheikh Fall, daaray, dégg nga, sëñ Cheikhouna, ñoom ñëpp seeni daara daañu bokk daje fii ak Baay Naar Fall mi nga xam ne Moom it daaraam te dëkk Daaru Manaan, di rakkam, di doomi sëñ Amdi Yaasin. Ñoom ñëpp daañu taxaw ak seen i dong ak seen i taalibe, wàcc fi ay kaamil, bu noppee tudd fi Yàlla, jàng ay xasaayit. Mbiram sikkar si itam, buñ ci eggee ci waxtu wi ba jàngkati kaamil noppi, sikkar si na tàmbali. Maam Cheikh Mbow moo koy jiite ak ñi mu ko war a àndal yëpp, ak daay tarbiyu ak daay laxas dongay laxasaay, yëkkati fi xas sikkar ba 1 heure, 2 heures ñu arrêté, ñu soog a jublu ci bernde yi, añ, naan boisson, naan lu sedd, teral gan ñi, gunge leen, ñaanal leen ñu fekk waa déwén ci barke Seexul Xaadim. Loolu rek la sëñ Fallu woote.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.